Cheikh nag nee na përëx ci kàmmu ga.
Dooma ko laaj, duma la may nga yeggale. Dañ ko ko forcé, dañuy def na nga defoon ba indi première. E dangaa làmb dajoo dajoo di nijaay rek nga maa ëmb, maa wasin, maa nàmpal, bàyyi ma làmbi ba xam bu ma dajul xam ne lii la Yàlla dogal. Lii mënuma cee dund ba jeeg ji xëy di liggéey tëdduma di nelaw, bojju naa, soq naa, rooti naa ci teen, damaa sonn. Ah, kenn du ma njaagal njaag nangul, dama koy dégg rek di xew moo dem ñu ni njaag nangul murkaa la joxe or, joxe jasneer, joxe borode, ëmbul wasinu, toog ci kër gi ni fi déj.
Amagoo ko.
Koroog ba mu nuy sëy si 3 million laa wàññi jox ndayam, mu indil ma ñetti palaat ak benn cin, ñaari bool, ñaari kopp, bu ca tegoon poto sàmbur sax dalal samam xel. Nga ne du ma dégg njaag nangul, maa lànk kaare ba wut ko ma lànkale deel, damay takki ba mu neex te nag fii la yem.
Li ngeen tal di talu ma ko, man sama kuddu jàmm la ràcc.
Cheikh, sama xarit nga lool, waaye décision bii nga bëgg a jël ànduma ci ak yow. Nga ne dangay génn jëli appartement yow ak sama doom. Ah, loolu rafetlu ma ko. Cheikh, yow bari woo benn doom rekk nga, soo génnee bàyyi sa yaay ginnaaw, loolu ku ko dégg sax ne mi njombi kam. Cheikh, àndal ak sa xel te nga dal. Sa yaay li muy def yépp nekkul sa lu ko gënal, daa mënta ñàkk ci moom rekk. Dama lay ñaan rekk nga yokk góorgóorlu, toog muñ te Yàlla rekk tax. Xanaa xamoo ne sëy yu baree ngi nii di yàqu, appartement leen ko yóbbe. Waa bu leen seytaane ma nee guddi nu ngeen di def? Ah, toogal ci sa wetu yaay mooy sa gàllaaj, waaye génn di uti appartement, man Cheikh loolu rafetlu ma ko benn yoon. Loo muñ rek mu jeex, toogal nga muñ.
Maman, vraiment man dama sonn, mënuma comprendre sama yaay lan la. Dama jàppoon rek ne peut-être dem jël appartement moom mooy solution bi, parce que waxtaan naa ak moom, neexal naa, mocc naa, laaj naa, mais mënuma xam problème ba exact lan la. Mais nag dégg naa sa wax, bu la neexoon bu ma nee damay jël appartement nga ne ma def ko, wala avant ma koy wax nga wax ma ko ne ma jëlal appartement dem ak sama doom. Lii dafay wane rek ne li ñuy wax naan doom ja nday ja waxi dëgg la, ndax yar ji ma gis ci sa doom, jikko ji ma gis sa doom, jàpp naa ne jàngaane ko fenn. Yow mi yaay sëriñam, fii la ko jëlee. Bon, dama lay sant nag di la gërëm, di la wax ne dégg naa bu baax li nga wax. Loolu ma jàppoon banaa ko. Affaire appartement boobu teg naa ko ci suuf, dootuma ko ŋàng.
Ah, loolu de soo ko defee def li ma gënal, ndax génn luye ji yaag sa soxna moom du sax solution. Te man digaluma ko sama doom, ndax tey bu doon man maay sa yaay duma nungu sa jabar di la génne ngeen di jëlee appartement, ndax sa yaay dafa sonn ci yow. Muñ loo leen ko Yàlla rek, léegi tey lépp jeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sama doom moom xam naa ci moom jikko joo xam ne lii ma ko wax mën na koo muñ. Kon yow miy boroom këram, Toog leen ci seen wetu yaay, mooy seen gàllaaj te mooy seen kiiraay. Sa yaay dafa sonn ci yow, vee ci yow, dugal ci école yu baax ba wërsëg wii nga am tey ginnaaw Yàlla ci moom la jóge. Kon kooku man duma nangu nga wan ko ginnaaw. Toogal nga muñ te xam ne lu metti yàggul, léegi tey mu jeex ci kàttanu Yàlla.
Ah, alhamdulilah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, waaye nag damay yàq jotaay bi de dem ñibbi.
Ah, dama wettali ba ci kanam sax.
Yee madame, bu ma gisul du lekk du naan tànk ñëw ma.
Yéen ñaar daal yéen a yem. Ku ci gis moroomam kay minute huit.
Ah, gis nga ko de.
Ah, kon naa la bàyyi
Te bi may ñëw fi waxuma ko dara, dama jékki-jékki rek sàcc génn.
Ah, kon nag dawal.
Kon baax na moom, maa ngi ñëw dem.
Kontaan naa, Cheikh.
De toute façon, je connais ce regard. Parce que la dernière fois, ba ma fi mujj xool bi nga ma xooloon.
Yow lan la loo may tiimee nii?
Mais tey, je suis pas venu pour des détails. Parce que moi, je peux pas comprendre une femme comme toi, mariée, sa jëkkër xëy da nekk ci dëgg bi, xamoo ci lu mu nekk quoi, nga toog nii à l'aise nekk ci sa téléphone.
Yow en fait, an sa éducation? Sa éducation rek dama koy laajte rek fan la nekk question.
Ma chère, man je suis pas venu pour te permettre ngay wax ak man di wax sama éducation wala ça, c'est des détails. De toute façon, tout ça c'est pas important. Gis nga sa jëkkër bu xamoon maay kan, du fekk ma root sama mbalka ba mu fees, mu ñëw ne si sëgg na da ci naan. Daf ma xamul moo tax. En plus moom show bi muy doxaan sama show la. Sa jëkkër sama gel lay doxaan.
Mais yow da nga neex si.
Ok, ça te fait rigoler.
Ah oui, ça me fait rire. Yow sama jëkkër biy doxaan lan moo ci sa yoon? Man la moo ci sama yoon? Am na droit def lu ko neex. Sama jëkkër góor la, musulman la, am na droit ba quatre femmes. Yaa ngi comprendre?
Ça se voit que t'es une victime quoi. Non, man sa jëkkër bu doon doxaan sax amul problème, mais fu muy doxaanee sa jëkkër sama show lay doxaan. Fekk ma root sama mbalka ba mu fees, mu ñëw am audace su sëgg ne da ciy naan. Sama 18 kenn du ci dugg bay football naan da ngay dugal bi. Sa booy bi muy kii, yow sa ménage la nar a yàq, dafa nar a dugg sa kër yàq sa ménage. Loolu moo ma metti dans l'histoire te du ci am dara.
Bu nekkee góor Yàlla nga, am nga fit, li ngay wax ñeme nga ko, pourquoi nga ñëw dama ko wax man jigéen? Sama jëkkër góor la, ngay góor, dama nga wax ko ko.
Aha aha, kon li may nekk ci duus bi yëpp yow laa dégg nga koy incarné. Bàyyi leen ku ngeen gis di ko doxaan, rawatina nag ci weeru koor, doxaan bay doxaan jabaru jàmbur. Ay booy, ci sëwru Ramadan la nekk.
Yow père.
Yàlla xool na li ngay def, waaye kii nag bala ngaa doxaan dig nga doxaan man ba nangu. Fekkee nanguwu ba nga gas pax ba mu xóot nga suul ma soog ko jël moom.
Mais yow, est-ce que xam nga ki ngay waxal?
Eh eh eh, yow xanaa da nga dof yow? Eh, laisse-toi ci. Yow ku sauvage nga. Eh, sors de chez moi là.
Yow sa nekk jigéen moo la tere.
Génn sama kër laa tout de suite.
Mais gis nga pare gu ma ci yéen, may soog a commencé.
Yow bandi woo sax.
Yow maa lay calculer, sa jëkkër moo ci des.
Eh, je m'en fous. Eh, nga. Eh, dégage de chez moi laa wax.
Ba dog
Nijaay, nijaay jugal.
bu dogee bu daan la ma la
Nijaay jugal. Nijaay. Nijaay, waaw jugal jugal.
waaye bàyyi ma ma dafa teg.
Nijaay dama may dimbali nag. Jugal. Nijaay, nijaay oyo foo de. Oui.
Def nga loo métti.
Nijaay oyof la jugal. Nijaay nga bay sa yaram trop nag.
Ah.
Waa dimbali ma jóg.
Xaaral.
Waa jóge balaa ñu fay fekk.
Xaaral déedéet, bu yëg rek may gaañ. Ah ah, ana Cheikh?
Nijaay Cheikh nekku fi.
Ah, Cheikh day nekk ay asteni.
Waa nijaay jugal nag.
Ah, mais rey ni yaa de. Yow la kan?
Nijaay ma la fi naa.
Ah, fii daal damay xaw a miir.
Nijaay foofu yoon dus la sa néeg a ngi nii.
Lan?
Douche ba nga jëm sa néeg a ngi nii.
Douze ba.
Nijaay douche ba nga jëm sa néeg a ngi nii. Waa doo jug. Waa nijaay da ngay raam.
Fi laa. Bàyyi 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 bàyyi.
Bàyyi naa la. Nijaay da ngay raam.
Waa ju baax noonu na dem.
Nijaay deewoo ko.
Nu muy def tëf tëf.
Waaw deewoo ko de.
Ba ci kanam fi.
Nijaay jugal.
Fi lan? Ah, lii lan la nag?